Nga xamante ni Cheikh Bara def na ko, waaye dañuy taxaw ci grave accusation yi nga xamante ni si teg na ko ci kaw loolu président de la République. Déjà wax na ba wax sa famille, waaye yi mu ci dong am na ci yeneen kàddu yu nga xamante ni si yëkkati na ko jëmale ko ci le président, di ko accuser ni moom la dafa rek daal di bëgg a créer li nga xamante ni xëy na moo daal di nekk ba.
Gaa ñi dañoo bëgg a sàcc, maa la ko wax. Ñu bëree bëree bëri dañuy wax Jomaay. Xam nga Jomaay li mu comprendre mooy famille am ñu bëri bi mu faloo, famille am dañoo ñëw ñu bari Xam nañ ne kii sunu jarbaat la, sunu doom la, sunu rakk la, sunu nàngam la, nguur gi du yàgg.
Santoon Njaay sa bëggatuñ sant.
Ñoom loolu lañ jàpp. Comme du yàgg nag, nañ ci lijjanti ko balaa jeex. Lijjanti ko gi nag mënta nekk parce que Sonko fi ne. Kon nan lijjanti Sonko dem. Mooy tax ñu naan ko xoolal kab bi mu sol ci sa wet, xoolal ni mu la nuyoo, xool lépp liñ bëgg duñ ko ko wax. Dañ ko bëgg ne ko na waa ji dem ñu mos. Dégg nga, moo tax Sonko man xaaruma mu génn gouvernement bi. Bis bu génnee gouvernement bi, gars yi noos.
Mais sur le plan politique la.
Waaw, parce que gars ñi dañoo bëgg a sàcc, maa la ko wax. Ñu bëree bëree bëri dañuy wax Jomaay. Xam nga Jomaay li mu comprendre mooy famille am ñu bëri bi mu faloo, ñu famille am dañoo ñëw ñu bari wër ko. Xam nañ ne kii sunu jarbaat la, sunu doom la, sunu rakk la, sunu nàngam la, nguur gi du yàgg. Ñoom loolu lañ jàpp. Comme du yàgg nag, nañ ci lijjanti ko balaa jeex. Lijjanti ko gi nag mënta nekk parce que Sonko fi ne. Kon nan lijjanti Sonko dem. Mooy tax ñu naan ko xoolal kab bi mu sol ci sa wet, xoolal ni mu la nuyoo, xool lépp liñ bëgg duñ ko ko wax. Dañ ko bëgg ne ko na waa ji dem ñu mos. Dégg nga, moo tax Sonko man xaaruma mu génn gouvernement bi. Bis bu génnee gouvernement bi, gars yi noos.
Mais sur le plan politique la.
Waaw.
Dafa ànd ak ñoo nga xamante ni si ay rapport daf leen épinglé pour mën a bénéficier ci l'image de Ousmane Sonko, mais aussi daal di koy réduire politiquement, mu di reviendra à la charge de le président, di xam ne ni moom ak ay njabootam dañoo nekk ci dëkk bi justement di nguur. Loolu moo tax ñu bëgg Sonko jóge fii. Alors doyen, ces accusations, lan la ñuy xaar justement pour Cheikh Bara mi ñu lever son immunité parlementaire?
Waaw, man de xam nga waxkat dina wax ba làmb lu mu warul làmb ni lii. Am na nu ko wolof di waxee.
Ni bii du sama bos.
Mais voilà, bii du sama bos. Mais boo koy seet, xam nga moom fi mu nekk nii mi ngi confirmer sax le mos dem. Mos dem bi ci Pastef. Le régime pastefien. Mi ngi confirmer ni moom ci boppam gëm na ni ñoom dañuy mos rek dem.
Ah ouais.
Déglu ko ci waxam li mu wax.
Ah ouais.
Nee na xam na ni nguur gi du yàgg.
Xam nañ nguur du yàgg, bien sûr.
Nee na nguur gi du yàgg. Te tant que Ousmane Sonko mi ngi nekk ci gouvernement bi, gars yi du ñu mën a mos.
Tout à fait.
Ñoom ba léegi ñu ngi confirmer mos gi, ñu ngi koy confirmer. Ci kàddoom. Confirmer na mos gi. Confirmer ni nit ñi amuñu, ñoom ci seen bopp amuñu yaakaar ni nguur gi ñu nekk dina yàgg.
Vraiment.
Déglu ko bu baax rek. Bu nee par exemple ay mbokk Jomaay, man gëmuma ni am na xaw ma man ki ma xam ci mbokk Jomaay bu nga xam ni benn frère am laa dégg ñu ni moo nekk ci cabinet Mazars. Mu naan Mansour la tudd wala yu demee noonu. Nekk cabinet Mazars, Mansour Faye. Mais mbokkam keneen ki ma ci xam, c'est son turandoom la. Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye, te nekk États-Unis. C'est une personne du troisième âge. Kooku am na, man moom ak 100 yoon. Kooku war na am peut-être ay 72, 73 ans wala léegi mu jege 80 sax. Donc loolu, xam nga, wax bu ñaaw moom dafa yomb. Wax nit, accuser nit ci dara dafa yomb. Moom actuellement li muy def mooy, xam nga, du moom rek, ah, am na ñeneen ñu mel ni moom nga xam ne peut-être que waxeewuñu moom. Moom fii la mën a waxee. Moom ci yàq der la mën a agir. Wala tuumaal ay nit. Ci loolu la mën a agir. Gis nga, dégg nga fi sax mu taxaw nii ku mel ni Moustapha Diop ña ngi koy démarché ca prison ba pour mu ñëw bokk Diomaye président. Te il n'en est absolument rien. Kooku def na démenti. Dégg nga ko sax mu ni Pape Malick Ndour sax gars yi jël nañ ko, day mooy représenté Diomaye président fële ca Guinguinéo. Te xam nga ni Pape Malick Ndour, nga xam ni il a un avenir présidentiel, macha Allah, ya jiit ca catuwuma ko. Lu ne mën na ko am ci dëkk bi. Di koo xam ni bokk ci kilifa yi gën a ràññeeku ci APR à l'heure actuelle. Ah, taxaw fi taxawaayam bi mu taxaw dis gor, ah, Mbégane Ndour ndi maamam. Ah, defe nga ni pour des sinécures, ah, ak pour ay yenn genre affaire avantage, dana dem daan bàyyi la mu nekkoon, ñëw naan day dugg ci ay coalition Diomaye président?
Mais cette accusation de Cheikh Bara contre Pape Malick Doyen, dama ko fàtte woon, mais c'est grave de.
Mais c'est très grave, mais c'est très grave.
Pape Malick, lu tax bindul pour démentir?
Non, lu muy bind pour, mais loolu kooku ku ne xam ne kooku soxla moom. Pape Malick bu fi nekkoon di démentir loolu sax, ñun dañuy génn ci moom. Soxlawul loolu démentir. Tu n'as même pas besoin de démentir. Du fii wax nañ fi sax ni Ablaye Dieye xaw ma ci la bokk. Ablaye Dieye bu nekkoon aéroport, c'est pas vrai.
Ak Bamba Fall Medina.
Xaw ma Bamba Fall, dégguma ci dara. Mais xam naa ni man Ablaye Dieye, xam naa ne loolu du dëgg. Finalement sax gis naa kenn ku bind ni il paraît que dañoo juum ci, xaw ma dañoo jaawale ay tur, xaw ma lan, xaw ma lan, xaw ma lan. Gis nga, ñoom dañu yaakaar ni dañu xamul ni la ñi nga xam ne ñoo baaxoon démb ba léegi seeni sët a ngi baax ba léegi ba tey.
Bien sûr.
Politique, c'est pas du lu nga xam ni toujours rek tu dois manger dans tous les à tous les râteliers quoi. Lu ñëw rek nga ñëw bokk ci wala yu demee noonu. Sëy na ñoom dañu toll foo xam ne ñoom ñi nga xam ne dañu daan wax naan du ñu coalition, du ñu ànd ak nangam, transhumant du dugg ci ñoom. Du ñu nangam nangam. Tey yëf yaa ngi wulee ñaay. Tey foo tourner ñi ngi dem di recruter ay maire ci ñi nga xam ne dañu wax ne yooyu moom pratique yooyu xaw ma kan. Jamais de coalition, Sonko ko doon wax fii. Jamais de coalition le parti nangam ak nangam.
Tout à fait.
Tey waxuma la coalition, mais ils sont en train de débaucher, jéem a jël ay maires yoo xam ne périmés, des gens yoo xam ne qui ont fait leur temps. Population yi ñu nekkal dofuñu. Seeni biir la ñu yore ak seeni poos ak seen bakkan na mu daan dundee, n'est-ce pas? Ñooñu la ñuy sentir ñoom ci seen biir bopp, seen biir seen ci seen bopp. Mais ñee xam mënuñu ko faj.
Non, non, non.
Donc ku ci nekk yaay apprécier, électeur bu nekk yaay apprécier ndax situation bi nga nekk, situation bu gën bu la gënal la, wala da nga bëgg continuer ci situation bu mel noonu. Donc benn maire rek cundum bu bokk ci benn parti politique nangam nangam, qui a roulé sa bosse partout, bokk na PDS, bokk PS, bokk APR, bokk fu nekk. Tey ñoom ñu ñëw di ko recycler, mais c'est leur affaire.
Doy na waar.
Devant l'histoire, ils vont répondre de ça.
Tout à fait.
Xam nga, mais li ma wóor te wér mooy man jàpp naa ni xëy na Bara Ndiaye moom wan nañ ko ni ko wax, gëmloo nañ ko ni ko président mënalu la dara, parce que mooy président de la République, yow député nga. Xam nga, donc moom nangu na porter lu mel nii di ci am nag lam cay yaakaar peut-être. Xam nga, en termes de notoriété wala yu demee noonu. Xam nga.
Liggéey am benn.
Voilà, mais li ma bëgg wax mooy par exemple ku mel ni que ay ñoom Ngagne Demba Touré wala ñoom ay Fadilou Keita, man dama jàpp ni nag le président de la République su fekkee ni dafa taxaw di leen seetaan ci loolu, bu ëllëg ak sibiree aussi yenn genre surtout citoyen bu taxaw wax lu ko neex, kenn waru ko indil benn problème.
D'accord, alors.
Parce que nit koo xam ne président moo la nommé, moo signé décret ba nga am kii, ngay ñëw di dugg ci ay waxam, di ko wax, di ko sàllu wala di ko, mais ça c'est grave.
Ça c'est grave.
Voilà.
Tout à fait. Alors di Fadilou Keita ñoom dinañ ci ñëw, mais dañuy taxaw ci Cheikh Bara parce que c'est important, parce que depuis démb tey da nga naan moo occupé la toile. Bokk na ci accusation yi mu def contre Maïmouna Ndour Faye. Maïmouna Ndour Faye aussi nee daf koy porte plainte. Pa Bara Ndiaye aussi nee tamit daf koy porte plainte. Je ne sais pas c'est pour brouiller les pistes wala lu mu bëgg moo tax mu teg ko. Alors li wax ci Maïmouna Ndour Faye mooy que ni Maïmouna Ndour Faye moo piloté coalition Diomaye Président, maanaam Aminata Touré miniature la rek ci kaw, mais li nekk ci biir ki def liggéey moom mooy Maïmouna Ndour Faye. En plus président daf ko jox passeport diplomatique. Peut-être nag la réponse de Maïmouna Ndour était un peu virulente du moins, parce que la mu ko xam ne moo ko ni Bara Ndiaye mu ci son sport favori, te tudd turam xëy na mooy tax ni mën day def day raconter des contre-vérités. Loolu moo tax Cheikh Bara day porter Maïmouna Ndour Faye pour diffamation ak li nga xam ne moo nekk diffusion de fausses nouvelles, ak bokk na ci aussi li nga xam ne moom la ñuy wooye nee na injure publique. Alors est-ce que la plainte de Cheikh Bara am na pertinence? En plus Maïmouna Ndour Faye mi tudd ci passeport diplomatique, doyen, ban jàngat nga ci def?
Xam nga, man jàpp naa ni Maïmouna Ndour Faye sax, Maïmouna Ndour Faye la. Waaw, dafa am jot, am jot moo tax mu taxaw di joŋanteeg Bara Ndiaye. Man je pense que nit ku mel ni Bara Ndiaye, normalement li nga xam ne moom la nit ñi war a def ci moom rek mooy observer le silence. Moom mu wax nga ñépp noppi ci. Xam nga, le silence est la forme la plus éloquente du mépris. Un homme méprisable, il faut adopter le silence en face de lui, di pat bàyyi ko, parce que xam nga nit da ngay wax ak sa nawle, nawle ci politique, sa nawle ci politique, sa nawle dans la vie sociale Wala yu demee noonu, bu la tooñee wala mu def la naka su dul noonu, mën na la metti. Mais koo xam ni véritablement mënul sax taxaw am un discours cohérent, ah, un discours bu nga xam ne sax c'est structuré, mënu la ko defal. Ah, ay waxam yi muy wax yépp ay waxu ay tuuma la, ay diw def na nangam, diw def na nangam, diw lii la bëgg, di la bëgg, yooyu rek lay wax. Il parle pas politique. Xam nga, man je pense que vraiment su doon man la, man de bu ma nekkoon place am, su ma nekkoon place am, waa jooju bu ma doon wax dëmm nga sax, du ma ko wuyu, du ma ko porter plainte. Pour lan? Mais xam nga Maam Cheikh Ibrahima Fall wax na lenn, nee na radiyallahu taala anhu, nee na jaamu Yàlla bi gën a yi gën a am grade ci àddina mooy jaamu Yàlla yi nga xam ni dañuy maanaam du ñu tontu tuuma, du ñu weddi tuuma, te dañ joxe ay ñam. Kiy joxe ñam te du weddi tuuma, Maam Cheikh Ibra nee na moo nekk ci kaw ñëpp. Xam nga, weddi tuuma amul njëriñ quoi. Xam nga, nit ki il faut avoir sa conscience comme juge. Su fekkee ni tu es quitte avec ta conscience, tu n'as rien à te reprocher, waxu saay-saay warula metti. Parce que am na ñu nga xam ni ay commando lañu quoi, yoo xam ni seen làmmiñ la ñu yore mu mel ni lañ set nekk ci biir penc mi, gor gu nekk ñu teg dara sa kaw. Xam nga, muy lu am, muy lu amul, parce que am na lu nga xam ni sax am na, Yàlla suñu borom daf ciy suturaal ay jaamam. Waxantuma la nag ñun ñi nga xam ni ay as cam lañu, ku ci nekk ci ñun, ku nekk am nga ayib, am na loo xam ni doy na la sëkk loo mën a wax boo ko gëstoo ci sa biir, bu dul ci yow di ci sa biir famille, am na lu ñu la mën a waxal. Mais am na maanaam benn écart boo xam ne bu ko nit di nangoo jël ci en terme de langage ci biir penc bi rek, c'est parce que vraiment am na lu des ci moom. Waaw, dafa am, dafa matadi, moo tax mu koy def. Bon, donc man mën naa comprendre un intellectuel comme yow, nit koo xam ne yéen a bokk dimension, mu wax la dara ci biir penc mi, muy ay argument, muy ay accusation, nga ñëw taxaw ci accusation yooyu indi ci leer. Mais koo xam ni dafay yàq der, day saaga wala muy tuumaal, tuuma yu nga xam ne tuuma yi nga xam ne ci mbedd mi lañ koy def, ay diw de day cagatu, wala diw ba leen ma ci kàddu gi quoi, wala diw dafay nangam, wala diw dafay na sàcc la, yooyu ku koy déglu.
Mais il paraît que Cheikh Bara xamoon na ki nga xamante ni si moom moo agressé Maïmouna Ndour Faye. Parce que wax na ko démb, c'est grave.
Xam nga loolu. Ñëpp ñun ñëpp fi nekk ñëpp déggoon nañu waa Pastef yi di wax loolu. Ba agression bi amee. Ba agression bi amee, xam nañ ni Sénégal yëpp xam nañ ni agression boobu ba léegi leeragul.
Non, non.
Te Maïmouna Ndour, il n'y a pas de amul dara luy am ci àddina te amul mobile. Un crime sans mobile amul. Donc lu yëngu rek la ko yëngal ko ëpp doole.
Bien sûr.
Maïmouna Ndour Faye, à un moment donné, elle a été menacée plusieurs fois et elle a été lâchement agressée. Ci moment bu nga xam ni moom ci boppam porté na plainte contre X. Ba léegi plainte ba kenn xamul nu mu demee. Mu ngi noonu nax saay. Kenn yéeyu ci, kenn yàbbiwu ci. Bon, bët yi, regard yi, nit ñi kenn mënu leen tere xalaat. Ñu bëri ci côté Pastef lañ ko xalaate, parce que ñoom la amaloon problème. Mais amuñ ci benn preuve boo xam ni wax nañ ni kii la wala kële la. Ñoom ci seen bopp nag ñoo doon génnee ay xalaat yooyu, naan nangam nangam. Man liir naa ko ba tàyyi ci avant moom mu koy wax. Donc moom li muy reprendre mooy li nga xam ni waa Pastef yi moom lañ doon wax pour mën a justifier li daloon Maïmouna Ndour Faye.
Tout à fait.
Parce que nit ku ñu jam ba pare, di sa compatriote, di jigéen, ah, nekk ci dund ak dee, diggante dund ak dee, xamoo ndax dina dund ak dee, ngay reetaan ak di kontaan.
Vraiment.
Naan xam naa ne nii ak lii moo ko dal, nangam ak nangam ak nangam.
C'est clair.
Beneen affaire bi ma la bëgg wax mooy, gis nga, démb laay liir benn, déglu benn audio boo xam ne mi ngi jóge ci seen cercle yooyu, cercle Pastef yi quoi, les groupes WhatsApp la. Ndaw sax ma nga naan nen nañ leen, comme ñoom dañu nekk ci logique gu xeex ak coalition Diomaye. Ndaw si mi ngi naan di wax naan nañ leen génnee cocktail, génneewaat cocktail molotov yi ak fen yi. Fen waxul sax fen, mais wax bu fen ci côté saaga la wax quoi.
Tout à fait.
Xam nga fi may waxee.
Bien sûr, je comprends.
Waaw, mu ni na ngeen génne fen yi ak cocktail molotov yi. Donc tu vois, c'est la violence et les injures.
Bien sûr.
Mooy seen arme ñoom.
Ce sont des
Violence, injure. Xam nga, ñoom pour ñoom adversaire politique dañ ko war a fenal.
Dañ ko war a sosal. Dañu war a créer ay affaire contre moom. Ah, pour yàq deram. Gisoo jigéen ba ndaw soosu, jigéen ndaw si Salma la xaw ma. Moddu xeetu xas bu nekk ñu ngi ko koy xas ci.
Bien sûr.
Ah, xam nga Khadija et cetera. Et puis ñoom, malheureusement pour ñoom, xam nga ay xasit bu ñu tekkee di xas nit, dafay reelu quoi.
Bien sûr.
Yow li ngay wax nit ki yépp, boo nee nit ki dafa daw, Madiambal Diagne dafa daw, yéen daw dawit ngeen. Daw ngeen ba fu daw jeexee, daw ba fu daw amatul. Boo leen nii nit lii la dafa def lii wala lu nga xam ne bëgguma ko tudd par politesse, loolu mu ngi xus ci yéen. Ah, donc il faut nit ki nga nite tuuti boobu.
Bien sûr.
Parce que boo bañee ñu wax la dara, surtout que nag yow nga nekk loo xam ne luñ la mën a wax la, mais bu ko wax nit. Nit ku nga xam ni ku jigéen kuy nekk ci liggéeyam, àndul ak yow, wala mu ngi nekk ci rajo, télévision boo xam ni jàpp nga ni sa noon la wala nangam nangam. Mais yow politique ngay def.
Bien sûr.
Génneel ay argument politique. Mais di xaste, di saaga, di sosal ay nit. Vraiment, je me demande, man da ngay dem yàgg sax pose la question de savoir ban pays la ñu nekk.
Ñaaw na trop doyen.
Voilà.
Ko ñaaw na trop. Alors leneen lu ñuy waxtaanee ci wàllu woowu ba tey bokk na ci, parce que ñu ci ëpp ci ñoom def nañ ay sorties bëri bëri ci loolu.